Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Barke Borom Tuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dellu santaat Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul, noo ngi leen di nuyu, tàmbalee nuyu bi ci xalifatul am, Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla sunu Borom guddalu fanam, wérali cëram, dolli ko tawfeex ak kattan, ba li mu naal ci liggéeyal maam Cheikhul Khadim, sunu Borom may ko kattan mu yeggale ko, waaye nu ànd ko moom. Noonu la ñuy siyaare bu baax a baax Sëriñ Amdi Khady Fall ak mboolem cheikh yi Sëriñ Touba, Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul yëpp. Waaye di siyaar bu baax a baax Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, xalifa Cheikh Mahamadul Moustapha Al Karim. Waaye ziar bu baax a baax Sëriñ Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma, xalifa Sëriñ Cheikh Ahmad Mbacke Gaynde Fatma. Ziar bu baax a baax Sëriñ Moustapha Ndiagne Mohamed, xalifa Sëriñ Mbacke Soxna Lo. Waaye ziar bu baax a baax Sëriñ Moustapha Ndiagne Astoubri, président fédération bi nga xam ne mooy Ittihaad Atbaa'il Khadim li taawuni wa tamasuki bi dinil qawim, muy fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmad Bamba. Waaye ziar bu baax a baax njabootu Ahibaahil Khadim li nusrati dinil xawim. Mbokk yi, ñu ziar bu baax a baax ki nga xam ne mooy Sëriñ Pape Demba Diop, jëwriñu Sëriñ Tuubaa ci diwaanu Gambie. Ziar nañ imam Cheikh Mourtada Diop fii ci diwaanu Gambie. Di ziar nag bu baax a baax Alaaji Mor Diop Mouhamadan, jëwriñu Cheikh Mamadou Moustapha al Karim ak Cheikh Mamadou Lamine Bara, muy Daaru Xudoos ak Guy Mbind, ak mboolem jàmbaar yi mu àndal ci liggéey bi fii ci Daaru Xudoos, muy waa Muhajirin, Ba Abdourahmane Sall ak ñi ñu ko àndal, section bu Gambie, jëwriñ Idrissa Ngom ak ñi mu ko àndal, sous section village jeune, ànd koog Sëriñ Mama Ndiaye ak ñi ñu ko àndal, ay Bayel Khadim, Baye Mbacke Seck ak ñi ñu ko àndal. Nu ziar bu baax a baax nag waa daayira Munawirul Bunyaat mu Cheikh Mamadou Lamine Bara, ñi nga xam ne mooy Maam Cheikh Diallo, Baye Sidi Diop ak ñi ñu ko àndal. Ziar nag bu baax a baax ñetti fédération yi nga xam ne ñoo nekkee fii ci Gambia: bu Serekunda Ablaye Ba, bu Banjul Baye Mat Ndiaye, bu Brikama Serigne Jim Ndiaye. Waaye ziar nag mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Mbokk yi, tey la lan? Tey nag la alxames, 5 fan ci weeru février atum 2026. Waaye tam mbokk yi, tey jii la yem ak ñan 16 fan ci weeru li nga xam ne mooy baraxlu 1447 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey nag noo ngi fi nga xam ne mooy Gambia, précisément Serekunda, plus précisément fi nga xam ne mooy Bijilo, ngir lan? Di fas yéene xaar ak a tertu kilifa gu mag. Kilifa gu mag muy Sëriñ Khadim Mbacke Mohamed ibnu Sëriñ Mbacke Soxna Lo, borom sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne TikTok bi ñëpp moom la ñuy topp, ki nga xam ne internet bi ñëpp moom la ñuy topp, ki nga xam ne média yi ñëpp moom la ñuy topp ci biir réew mi ak bitim réew, ndax njàngaleem Yàlla nee na, yonent bi nee na, alxuraan nee na, Serigne Touba nee na, borom xam-xam yi nee nañ, borom ngër yi nee nañu. Loolu mooy njàngaleem ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Mbacke Mohamed. Ñu fas yéene koo teeru gi nag, te fas ko yéene jëli fi nga xam ne mooy Banjul Terminal Ferry. Serigne bi départ na fi nga xam ne mooy Touba, egg si na Banjul, jóge nañu Banjul, egg si na Amdalaay, jóge nañu Amdalaay. Ñu ngi nekk fi mu nekk nii li nga xam ne mooy Baara ngir fas yéene jëm si Banjul. Délégation bi nag war a départ fii dem teeru gi sëriñ bi fi nga xam ne moom mooy lii di Banjul Ferry Terminal, ngir fas yéene ànd ak sëriñ bi. Mais nag teeru bi muy teertu bu am solo boo xam ne ñu ngi ko fas yéene ànd ak ahlu Baye Fall bi nga xam ne ñoo nekk lank sa ànd ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi ngir teeru Sëriñ Khadim Mbacke Mohamed. Mbokk yi, bu sëriñ bi ñëwee nag, fii lañ ko fas yéene dalal, muy Palm Royal El Hadji Mohamadan Diop résidence. Fii lañ ko fas yéene dalal, incha Allah. Ngeen gis ko muy barab bu taaru boo xam ne sëriñ bi ak ñi mu àndal, gis ngeen barab bi ñu ko war a dalal nii. Naka noonu gis ngeen tamit li nga xam ne moom mooy lii di hôtel bi nga xam ne fi lañ fas yéene muy résidence bi daal fi ki nga xam ne mooy Sëriñ Khadim Mbacke Mohamed ak ñi mu àndal. Lii nag nekk résidence El Hadji Mohamadan Diop, kii doomam nag nekk fi def ko fi muy El Hadji Mor Diop. Loolu nag incha Allah ci biir séjour bi, ndax 72 heures la, tey la ñu tàmbali liggéey bi muy jeudi 5, suba ajuma incha Allah daañu dem Bakaw. Ginnaaw suba nag moo nekk conférence bi fii lay amee. Mais kan mooy El Hadji Dan Diop? Fan la bàyyi ko ci Sénégal? Ñan ñooy ay waajuram? Kan mooy El Hadji Mor Diop? Nan la def ba lu mel ni mën a am? Fan la jaar ci wàllu liggéey ba lu mel ni mën a am? Ak digganteem ak Cheikh Moustapha ak Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak Serigne Mbacke Mohamed ba ci Serigne Abdou Fatah Mbacke. Loolu yëpp incha Allah ñu ko waxtaanee ba ci Serigne Khadim Mbacke Mohamed, Serigne Moustapha Ndiaye mi nga xam ne mooy magam doon xalifaam. Loolu yëpp incha Allah ci 72 heures yi li ko tàmbalee tey ba samedi incha Allah, lépp lu fiy tukkee daan ko ànd ak yéen. Jërëjëf mbokk yi, ñu yegg si nañ fi nga xam ne mooy Banjul Ferry Terminal. Tey nag yemoo ak alxames, 5 fan ci weeru février atum 2026, muy 5th February 2026. Ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Banjul Ferry Terminal.
Yemoo ak 16 fan ci weeru baraxlu atum 1447 ci gàddaayu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, tey nag ñu war a teeru ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Mbacké Mohamed ibnu Serigne Mbacké Mohamed ibnu Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ibnu Cheikh Moustapha al Karim ibnu Khadim Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu ngi ànd ak yéen fii en direct ak Bichri TV, Touba Monde bi TV, As-Samadiyya TV, Guédé TV, Touba ci kanam TV ak fi nga xam ne moom mooy Best Media. Ñu ngi ànd ak yéen fii nga xam ne moom mooy la di Banjul Ferry Terminal. War a teertu ki nga xam ne nag mooy sëñ Khadim Mbacké Mohamed. Géej na fi 14 at. Mooy ki nga xam ne boo ko dégloo lan ngay njëkk a dégg mooy sun borom nee na, lan ngay déggaat mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, lan ngay déggaat mooy alquran nee na, lan ngay déggaat mooy mboolem yonent yi alayhimu salaatu wasalaamu nee nañ, lan ngay déggaat mooy saabatul kiram nee nañ, waaye lan ngay déggaat nag borom ngër yi nee nañu, lan ngay déggaat mooy mag ñu baax ñi nee nañ, lan ngay déggaat mooy diggante jullit ak jullit nan lañ war a àndee, mbokk ak mbokk nan lañ war a àndee, kilifa ak yilif nan lañ war a àndee, waaye taalibe ak sëriñ ñu war a àndee, waaye sax doomu aadama bi nga xam ne bokku leen diine te bokku dëkk sax nan ngeen war a àndale. Kooku nag tey moo ñëw fi nga xam ne mooy Banjul. Si yeneen dalal ki nga xam ne moom moo yore lii di wàllu organisation bu lii di fédération des groupements religieux et culturels de Disciple Cheikh Ahmadou Bamba, muy Ittihaad Bayil Khadim li taxawu ni wa tamasuk bi nil xawim, muy Serigne Modou Jabaay. Sëñ Modou Jabaay, ñu dalal ko rek mu wax ñu programme bi fii nan lañ ko waajale incha allah. Su noppee daanu jël président bi nga xam ne moo jiite section bi, mais après day ba daayira Baay Faal bi nga xam ne ñooy tertu gan yi, ñoom it dañ leen déglu nu ñu waajale. Sëñ Modou Jabaay, nan ngeen waajale tertu bi fii fas yéene dalal Serigne Khadim Mbacké Mohamed?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Mbaye Tine, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jaajëfal. Tey am contentement ci yow bu baax a baax, di la wax ne la foo toll yaa ngi wone Daaru Xuddoos bi nga doon ak ni nga ci nekkee. Foo toll yaa ngi siggal Daaru Xuddoos. Lii nga def nii kontaan nañ ci trop. Ut nañ benn protocole boo xam ne Serigne Modou Kara Gueye moom moo dem jëli leen Kaarang, ànd ak ñoom ba ñu ngi baara incha allahu rabbi. Suñu egsee fii nii fekk nañ fi daayira yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fédération yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante Banjul ak Serekunda ji ak fédération Baye Fall yi, ñoom ñëpp ñu ngi nii taxaw di xaar Sëñ Xaadim Mbàkke. Ñoom ñu ngi baara féeri bii di ñëw incha allah dina ci dugg. Suñu ñëwee incha allah am na escorte boo xam ne moom la ñuy àndal dem ba Burusu ba fi nga xam ne foofu la sëñ bi dal. Suñu eggee sëñ bi dina noppaleku.
Jërëjëf Modou Jabaay. Kon mel na ni bu ñu gisee tey programme tey bi, jàpp nañ ne bu ñu jógee fii itinéraire bi nan la fan bu ñu génnee Banjul ban yoon lañ war a jaar, ndax bokk taalibe yi namu nañ sëñ Xaadim 14 at bi mu fi gëj ak léegi, fan ngeen war a jaarale li nga xam mooy cortège bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbaye, loolu tam def nañ si programme de depuis ba ñu commencé ngan gi ba léegi ci programme boobu ci lañ nekkoon. Xam naa bu ñu paree rek yoon bi la ñuy jaar génn ci buntu terminal bi jaar Xeegaan. Bu nu jaaree Xeegaan Independent Drive moom la ñuy jaar, parce que yoon woowu moo doon yoon wi nga xam ne daanaka mooy yoon wi gën a mag fii ci Banjul.
Banjul aaj.
Ba waaw, Independent Drive moo jëm sa aj ba. Boo continué Independent Drive yaa ngi romb aj ba, soo rombee aj ba la yaa ngi génn jëm ci Serekunda.
Romb assemblée nationale.
Romb assemblée nationale bi nga xam ne macha allah yaay jaame moo ko fi tabaxoon. Mu doon assemblée boo xam ne koo gis macha allah sa xel day dal ci maanaam taar ak rafetaay. Ñi fi nekk tam continuer ko, maanaam taaral ko ba nga xam ne ku ñëw fii di nga xam ne Gambia fii defar nañu ko. Boo rombee assemblée ñu ngi romb Westfield. Westfield tam macha allah am na ay mbokki taaliba yoo xam ne ñu ngi fay taxaw di ñu xaar foofu noonu pour ànd ak sëñ Xaadim. Bu ñu fa jógee biir marché Serekunda la ñuy jaar, si yoonu marché Serekunda bi. Bu ñu fa rombee am na ñu ñuy teertu ci Tippa garage ba ñuy egg fi ñuy dalal sëñ bi, sëñ Mbay.
Macha allah.
Mbokki taalibe yi ñu ngi ànd ak sëñ bi di ko teeru ba ñuy koy dalal ci biir hôtel bi muy dal.
Nga gisee taalibe yi ni ñu nekkee fii ak looy wax mbokku taalibe yi ci taxawaay bi?
Taalibe yi kay moom ñu ngi ko teeru te kontaan naa si trop trop trop. Waaw, nga ne sëriñ bi gëj na fi 14 at.
Waaw.
Waaw, kon gëj na fi trop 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 trop, gëj na fi trop. Waaw, wante nag ñu ngi koo teeru. Ñu ngi koo teeru di ko tatagal. Amu accès ak jàmm. Waaw, kontaan nañ si trop.
Taxawaay Sénégal ak Gambie ni ñu bokkee ndey ak baay.
Waaw, Sénégal ak Gambie sa maam yàlla.
Waaw.
Sa maam yàlla ñoo bokk ndey ak baay. Ñoo bokk askan, ñoo bokk lépp suma yi. Waaw.
Macha allah.
Tey man suma jabar sénégalais la. Te man Gambien la.
Macha allah.
Yaa ngi gis. Nga mbokk bi ni mu ñëwee.
Ok.
Waaw, kon Sénégal ak Gambie kenn mënu koo xar ñaar.
Déedéet déedéet.
Ñoo benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Macha allah.
Yal na jàmm ji yokk si diggante bi rek.
Amiin yaa rabbal.
Yal na jàmm ji yokk.
Amiin amiin amiin.
Waaw, indi bu rafet bi ñam ñoonte indi bu rafet.
Ndeysaan.
Kontaan naa trop.
Jërëjëf Ibou Ndour.
Waaw, jërëjëf.
Ah, jërëjëf, mu nekkoon Ibou Ndour, ñu ngi koy ndokkeel di ko jaajëfal. Baye Fall, kooku mooy borom jinne yi, mais ka xaaral ba Fall. Ne may tuuti Fall. Fall, maa ngi lay ziar. Sëñ Xaadim Mbacké moom mooy ñëw fii ci dëkk bi. Yow taalibe sëñ Cheikh Ngounda Fall borom jinne yi. Nan nga gis sa taalibe yi ak Baye Fall yi nga xam ñooy seetu sëñ bi Fall?
Waaw, maanaam ñi ngi sant yàlla.
Parce que fu waay toll da nga war di sant Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Ndax bés ni alxamesu tey moo nekkoon màggalu Poroxaan. Ñu ne sëñ Xaadim Mbàkke, waa kër Gaynde Fatma, waa kër sëñ Moustapha moo fiy ñëw. Loolu sant Yàlla la ci Baye Fall yi. Te Baye Fall yi nekk fii nag ay góor Yàlla lañ.
Macha Allah.
Baye Fall yi ay jàmbaar lañ. Te bëgguñu lenn lu dul njabootu Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall.
Macha Allah.
Ñi ngi ñaan Yàlla sëñ bi ñëw ak jàmm ak salaam.
Amiin.
Fekk fi jàmm ak salaam.
Amiin.
Ñoom addiya ju duuf juñ ko jox.
Tey Fall.
Ngir Cheikh Ibrahima Fall Ngunda.
Waaw góor Fall.
Barke sëñ Fall.
Tey gis nañu ne ñu ngi fi ci Banjul Ferry Terminal. Sëñ bi gëj na fi 14 at. Yaa jiite li nga xam ne mooy section wilaya bu Gambie, ànd ak Muhajirin, Ansar ak ay Baye Khadim ak mboolem taalibe yi. Lan nga yëg, Idrissa, ci tertu bi ak mbokk taalibe bi ni ñu ko defee en tant que président?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah hamdan kasiran, alhamdulilah ala kulli haal. Jëwrin Mbay, ñu am mbégte lool pour am la suñ kanam, ndax ku la xam-xam la si liggéey bi, ne jëwrin nga si suñ jëwrin nga ñun. Waaw, ñu ngi lay gërëm bu baax di la santa. Gannaaw loolu nag kontaan nañ bu baax a baax a baax pour teertu suñ sëriñ sëñ Xaadim Naar, mu sëñ Mbacke Soxna Lo, mu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, mu sëñ Modou Moustapha, mu Xaadimu Rasul. Amuñ dara gannaaw bëgg, ndax murit moom sëriñam rek lay bëggee. Te mbooloo mi kontaan naa si ñoom, seen taxawaay rafet na, def nañ jikko taalibe. Dañu wax ne murit moom ndigal rek jëfee.
Dëgg la.
Te ndigal lañ jox yëpp jëfee nañ ko. Egsi nañ pour teeru ñun ñëpp suñu sëriñ, jëlee ko si terminal bi yóbbu ko fa moo dali sa Bijilo. Loolu mbégte la.
Dëgg la.
Ndax ku oote gis say nit da ngaa bég.
Dëgg la.
Bég nañ bu baax a baax a baax. Te alhamdulilah rabbil alamin, section bi ak Axi Baye Khadim ñi ñu àndal yëpp ñu ngi woon si mbiri liggéey bi. Liggéey nañ si liggéey mucc ayib.
Macha Allah.
Ba alhamdulilah rabbil alamin, fi mu nekk nii ñu ngi egsi si càppaandaw gi.
Ok.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall jàmbaaram ju mag ja. Di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ni leen koy ñaanale sëñ Muntaxa. Waaw, di am contentement bu baax a baax a baax a baax, di bég nag bu baax. Ndax ku toll ni sëñ Xaadim Naar bu fi dee ñëw, njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp di ko teeru, loolu lu war a mën a ne la. Comme ni nga ko waxee rek, Serigne Touba mooy ñëw, waa kër Cheikh Ibra ñoo koy teeru. Ndax kenn ku nekk xam ne Daaru Xuddoos moom ak yoonu Baye Fall moom lu yàgg a yàgg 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 la ci yoon wi. Waaw, ba tax na daal lii moom lu war a mën a ne la. Ku gis lii du ne lu tax. Waaw, lu war a mën a ne la tey, lu yàgg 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 la. Waaw, ndax Daaru Xuddoos moom ku ko xam-xam ne ak waa kër Cheikh Ibra benn lan. Waaw, benn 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 lan. Waaw, ba tax na daal lii moom am nañ ci contentement ak fierté bu baax. Ñu ànd ak waa fédération Maam Cheikh Ibrahima Fall bi yëpp, nekk fii ci réew mi, di ay daayira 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 yu fasanti ko booloo, tudde ko fédération Maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk fii ci réew mi di liggéeyal Cheikh Ibra. Yàlla dogal sëñ Mor Diop woowoon nu ak soxna Awa rakam, nee ñu dañoo bëggoon ngeen teerul ñu sëñ bi. Ñu àndandoo, loolu moo waral ñu àndandoo nekk en masse. Am na ñeneen ñu war a ñëw sax, ñëw teeru ci sëriñ bi rek. Waaw, tatagal ko, dalal ko. Ndax lu bokk Sëriñ Touba moom bu waree ñëw, muy sécurité ba muy lu mu fa mën a nekk rek, waa kër Cheikh Ibra ko war a yor.
Dëgg la.
Loolu moo waral sunu teewaay fii, moo waral sunu jataay fii. Baye Fall, waaw, moom waa Daaru Xuddoos ak yoonu Baye Fall moom ni ma ko waxee rek. Ndax kenn ku nekk xam ne sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Cheikh Fall Baye góor ci taarix, ci yoon wi, ci esprit, kenn ku nekk di nga xam ñoom liñ fi jëf.
Ah kay.
Ndax sëñ Cheikh Fall Baye góor dane woon dann sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma rek, topp bëggam ba lim bëgg ci Touba, kenn ku nekk xam na ne sëñ Cheikh Fall Baye góor ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ñoo ko def. Loolu moom ku xam taarixu murit xam ne sëñ Cheikh Fall Baye góor ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma joué nañ rôle bu rëy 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 ci yoonu murit.
Dëgg la. Macha Allah.
Rawatina nag sëñ Moudou Moussa Mbacke ak sëñ Moudou Moussa Fall. Ndax damay dégg ñuy wax ne liggéey jumaa ji bi ci sëñ Moudou Moustapha toogee xalifa war koo lijjanti, sëñ Moudou Moustapha Fall moo demoon Ndar lijjanti ji ko.
Dëgg la.
Ba mu sont mu teg ko ci ay loxoom, mu tàmbali liggéeyu jumaa ji. Kon.
Daaru Xuddoos ak waa kër maam Cheikh Ibra, loolu lu yàgg a yàgg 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 la, taarix la.
Macha Allah.
Ba ci suñ jàmbaar ji nga xam ne moo mujj a toog jataay Cheikh Ibra, muy Sëriñ Amdi Muudu Mbenda Fall.
Ah kay.
Kenn ku nekk xam ne Daaru Xuddoos la doon siyaar.
Dëgg la.
Keroog bi mu toogee xalifa lañ ko yolomal mu dem ci ki fi nekkal Serigne Touba muy sëñ Muntaxa. Waaye Daaru Xuddoos la doon siyaar. Bëri na Baay Faal yoo xamante ne nii nekk ci yoon wi. Ñi ngi siyaare Daaru Xuddoos.
Macha Allah.
Loolu moom taarix bu yàgg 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 la.
Tubarkalla.
Loolu moo waral bu sëñ Xaadim Naar dee ñëw fii, bokk di doom ci sëñ Mbàkke Soxna Lo, waa kër Cheikh Ibrahima Fall, xam ne waa kër njabootu Sëriñ Muudu Mbenda ngi fi, waa kër sëñ Masamba ngi fi, sëñ Abdou Uddoota ngi fi, ñëpp a ngi fi. Ñu booloo di teeru sëñ Xaadim Naar, loolu lu war a mën a ne la.
Macha Allah.
Te it loolu lu jàppandal la daal. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, barki maam
Cheikh Ibrahima.
الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما خني. وغادني إليه بالتخلي من بعد ما هذب بي تخلي. وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا. على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مهتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فسان دينا. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع. وآله وصحبه النجوم الخائر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب خيرك في الدارين لا أهاب. وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين. فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك. مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا بما لديك. ثم إليك لا إله سواك قد سرت لما لم أجد سرواك. فجدت لي اليوم بخير منني وقدتني إلى اختفاء سنني. من بعد ما كاد امتداء الناس يدخلني في سرك الخناس. وكدت للأمداح والإطراء أزهد في التأليف والإقراء. وفي التعلم وفي التعليم وفي استقال بهدى المعلوم. فقلت ذا شكر وذا توسل بالمصطفى شفيع عين رسلي. وببني وبناته معا ليشفعوا في سريع نجما. يا بر يا غفور يا عليم إني قمر تائب مليم. يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم أكول. يا مالكي يا خالق الأنام أمت هواي خلل منامي. يا خالقي يا كامل الصفات لك اشتكيت كثرة الآفات. وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي.
منك أروم اليوم أن أكون ممن أبوا لخيرك الركونا. وأن أطيعك بنهج المصطفى سنتي البيضاء يا من اصطفى. يا غافر الذنوب يا خريب، إني عبيد هاهنا خريب. لأب ذاك ولإخوان الجميع سعادة الدارين حقا يا سميع. هب لي فيها الدعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة. هب لي خير الخصم في المقاسم ولذوي الدين بجاه الخاسم. وليكشف الليل هوى البهيمة بحرمة المحبوب إبراهيم. وليسوق خير حلال طيب وخير جيران بحق طيب. وسفني في باطن وظاهر وارحم بي الخلق بحق طاهر. ورقني ترقية الخفية ببنتي رقية صفية. وقِ أذاي أقربا وأجنبا ومسلما وكافرا بزينبا. وأمني بالخير والسلامة بأم كلثوم إلى الخيامة. وليجد ربي بحسن الخاتمة هنا وفي غد بجاه فاطمة. صل على أبي والآل وصحبه ولتستجب سؤالي. وكن أنيسي واحمني من الضرر ونجني من اغترار وخرر. ونجني ربي وأهل الدار هنا وفي غد من الأكدار. ونجني والمسلمين من بلاء والتق جسماني في خبر البلاد. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا. هب لي بجاه من هو المختار دنيا وأخرى خير ما أختار. واجعل حجابا بيننا وبين كل أذى ولتكف عنا الحينا. يا الله يا نصير يا جليل إني حقير معدم ذليل. فلتغنني بك وهب لي الأراب بمن علا جملة عجم وعرب. سيدنا محمد باب الفلاح وسيلتي إليك في نيل الصلاح. وصليا وسلما عليه وكل من قد انتمى إليه. واغفر ذنوبي وتقبل عملي وليهب خير منى وأملي. يا من علا عن المكان والعراد إني ساكن هنا وبي مراد. فكن أنيسي واشفني من السقم حتى أكون سالكا خير اللقم. يا عدل يا مذل يا من يؤمن أنت مجيري هنا يا مؤمن. فأبدا كن مؤمني يا ذا الجلال من كل سوء وعذاب ودلال. يا من علا عن زوجة وعن ولد خذني وخذ جميع أهل ذا البلد. واجعل إلهي مسكني بابات مثل اسمها بجاه خير من حبت. واجعل إلهي مسكني بابات مثل اسمها بجاه خير من عبد. وصليا عليه أفضل الصلاة وآله وصحبه ذوي الصلات. وكل من خدمني أو زارا فنجيه واغفر له أوزارا.
وكل من أحبني أو مالا إلي فلسقه هدى أو مالا. وكل من ستمني أو لاما فهب له التوبة واستسلاما. وكل من أذى سنوبيا فليقلب قلبه يا ربي. ولتكفني أذى جميع العالمين ولتكفيهم أذى يا رب آمين. واجعل بنائي بناء صافيا يجرني إلى خيور صافية. واجعل بنائي بناء علمي وعمل بسنة وحلم. واجعل بنائي بناء الاهتداء ولتكف عني كيد كل ذي اعتداء. ولتكفني الدهر أسى الشيطان وحزبه الباغين في الأوتان. ولتكف عني كل شخص لم يريد وجهك فاصرفه سريعا إذ يريد. ولتكرفا جملة ما يفسد عن يدي وعن داري سريعا حيث عن. ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي. وأعلني وأعل من يعينني ولتكفني جملة ما يهينني. ومسكني سلم من الفجار وامنن على الأهل بماء جاري. واجعل ربي مننا معجلا جالبة لمنن مؤجلا. يا حي يا قيوم كن لي مجيب، أنت المجيب والكريم والخريب. إليك وحدك فررت من سواك، فكن بذاك قائدي إلى هداك. وليكن ربا وليا ونصير، ولجميع المسلمين يا بصير. وكثيرا خيرات هذا البلد، ورزقه ولتكفيه عن نكدي. ولتثبتا في جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم. ونجنا من شر هذا الزمن وشر غيره وكل فتن. ولتقنا شر النصارى واليهود وشر إبليس وكل ذي جحود. ولتقنا شر النصارى واليهود وشر إبليس وكل ذي جحود. والجن والدجال والسودان في الشرق والمغرب والبلدان. وشر ما في الأرض طرا والسماء من ظاهر وباطن اكتتما. أيا لطيف يا كريم يا جليل، عامل جميعنا بلطفك الجميل. وكن لنا كل نجاة وفلاح، ووفقنا لصواب وصلاح. ولتغننا بفعل ما أحببت، ولتكفنا عن فعل ما أبغضت. ولا تكن مبتليا منا أحد دهرا بما ليس يطيق يا صمد. وهب لنا التيسير والفلاح في كلتي الدارين والنجاح. بجاه ذا اليوم وجاه من ولد فيه فرمنا مثله ولم نجد. محمد أفضل خلق الله بلا تردد ولا اشتباه. عليه صل أبدا خير صلاة بها نرافق الخيار والثقات. وهب لنا أحسن الذي آتانا وترك ما عن فعله نهانا.
حتى يكون كلنا في الحركات مقتديا بسنة والسكنات. ونجنا بجاهه من دعوى ولتكف عنا كذبا ولهوا، ولتكفنا الهوى وما لا يعني، وبك دأبا أعننا يا مغني. يا الله مغفرتك المؤملة أوسع من ذنوب عاص مهولا. يا الله مغفرتك المؤملة أوسع من ذنوب عاص مهولا. يا بر رحمتك أرجى عندنا من عمل نكسبه فاغفر لنا ولجميع المسلمين أجمعين والمسلمات كلهن كل حين. ولا تؤاخذنا بسوء الأدب وبالتجرؤ وكسر اللعب، فإننا وإن تجلنا فلا نرجو سواك كلنا تفضلا. فإننا وإن تجلنا فلا نرجو سواك كلنا تفضلا. ولا تؤاخذنا بكثرة الفضول في ظاهر وباطن وبالخفول. وكن معيذنا من الوباء وكل نازل من السماء، وكل ما يدور في الأرض وما بينهما يكون يا رب السماء. واجذب قلوبنا مع الجوارح للبر والتقوى بجاه الناصح. وصليا أزكى صلاة دافعة عنا وباء من جراد مانع، عليه والآل بأفضل السلام وصحبه ومسكنه خط يا سلام. وزك نفسي وزدني علما يكشف في الدارين عني هما. وطهر القلب وزدني يا وأعني في طاعة يا ربي. واجعل يميني كسحاب في سخاء ميمونة في شدة وفي رخاء. يا الله يا وهاب يا أعلى رفيق بي يسلكن اليوم أنفع الطريق. يا الله يا وهاب يا أعلى رفيق بي يسلكن اليوم أنفع الطريق. بحرمة المصفع المقرب والآل والصحب وشهر رجب. جد لي بالتقديم والتصديق بحرمة المقدم الصديق. ولي جد بالحق والتوفيق بحرمة الموفق الفاروق. وليهب سعادة الدارين بحق عثمان أخي النورين. ثم بحرمة إمامنا علي هب لي في الدارين سيدا يعتلي. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اقبل نظمنا بحرمة الحسن والحسين مع حرمة كل من إلى صحب جمع. وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع الزوجات وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء وحرمة الملائكة الغر الكرام وحرمة الكعبة بيتك الحرام وحرمة البيت المقدس العظيم وبمدينة رسولك الكريم وبيتك المعمور يا رب وما يزوره من ملك فوق السماء. وجاه كل ذي هدى من صالح أو مرشد أو عابد أو ناصح.
وجاه كل من إليك ينسب. هب لي ما منك جميعا أطلب. ولتكفني جملة ما أعوذ منه سريعا بك يا معيذ. فلتجمعا بيني هنا وبين ما يسوقني إليك حيث علما. وكلما عنك يعوق يا بديع فلتفرقا بيني وبينه سريع. أنا الذي أسلمت وجهي هنا إليك عازما على أن أحسنا. أنا الذي لست أميل أبدا إلى سواك هاهنا ثم غدا. لم لا وأنت ربي الوكيل وأنت حسبي فلا أميل. يا بر أنت ربي الوهاب وفي فتوحاتك لا أرتاب. يا بر أنت ربي الحسيب وأنت حسبي فلا أخيب. يا عدل أنت ربي المدافع وأنت حسبي فلا أدافع. يا حي أنت ذو الجلال الواسع وأنت حسبي فلا أنازع. يا بر أنت ذو المحال الواحد وأنت حسبي فلا أكابد. يا فرد أنت ذو العطايا الماجد وأنت حسبي فلا أحاسد. مولاي أنت ذو الهدايا النافع وأنت حسبي فلا أخاتم. أنت الذي تولي محبيك وداك وأنت حسبي فلا أبقي سواك. فاحمي ما ليكن حصن حصين عن كل ذي ناب وضر كلين. ولتكفني يا ذا البقاء والقدم أذى الذي مسا إلي بالخدم. وشر من يركب ذا سلاح وشر ما يطير ذا جناح وشر من يجلس بالكلام وشر ذي دج وذي خيام وشر من ينفث في العقود وشر ساحر وذي جحود. بك عقدت يا إلهي الأسدا وآية وعقربا وأسودا وعاقدا ونافثا وصارخا وعينا وساحرا وطارقا. والإنس والجن معا عني وعن جميع من قد أسلموا فيما أعلن. بألف ألف نفس لا حول ولا قوة إلا بالإله ذي العلا. بألف ألف نفس لا حول ولا قوة إلا بالإله ذي العلا. ونجني من شر ساكن البلد وشر كل والد وما ولد. ولتكفني شر فم وعين وكل من حسدني بالحين. ونجني من ظلم كل ظالم وشر كل جاهل وعالم. ونجني من ظلم كل ظالم وشر كل جاهل وعالم. وكل صامت وكل ناطق وكل مارخ وكل طارخ وكل أرض.